Chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Association santé éducation emploi bi nga xam si ne Maam Cheikh Anta Mbacke Sidi moo ko jiite, moo doon amal ñaareelu édition journée de consultation médicale gratuite fii ci poste de santé bu Daaru Salaam.
Tey dañuy ñëw fekke si journée bi nga xam ne sëñ Maam Cheikh Mbacke mi di président association liggéey santé ak éducation moo ko tax a jóg, muy deuxième édition, organisé ko nag au nom de Daaru Salaam. Moom muy doomi Daaru Salaam, doomi dëkk bi, di koo xam ne wax dëgg Yàlla ku am taxawaay la. Def na ko benn yoon, bi mooy ñaareel bi yoon. Jubluwaay bi nag, comme ni ko sëñ Mamoun waxee léegi rek, loolu la, mooy fexe ba population bi am tawfeex, ndax wàllum santé lu jafe la, lu doy waar la, même état yi sax réussir nañ. Donc il faut ñu def ba ñëpp dugal ci seen loxo. Kon moom dafa jóg pour dugal loxoom ci santé, dugal loxoom ci hôpital bi, dugal loxoom ci njàmbatu population bi seen wàllu wér-gu-yaram.
Li tax ñu organiser fi nag mooy dañoo def ngir xam ne jamono ji fii nit ñi toll am nañ problème bii lii bi leen si woowee ñëpp dañ see kontaan, ndax xam am ni Sénégal moom boo xoolee fi ne ñëpp problème bi na am mooy problème mu faj ak wér. Nii nag li tax ñu organiser ko, dañoo xam ne fii ñu nekk quartier boo xam ne fii ñu wër lépp ñu néew doole la, li néew gi néew doole nag moo tax ñu organiser ko. Mu wa daan dañ woo ñëpp ñu may leen ay faj leen gratuitement, may leen ay garab, ñu suñ daara yi daal leen jox ay ndimbal, jox leen ay ceeb, ay diwlin ak lépp lu aju si ak si daara ji rek. Loolu moo tax ñu organiser ko.
Askanu Daaru Salaam am nañ ay jafe-jafe ci faj seeni jàngoro. Loolee ki ko xamal di Serigne Modou Mamoun Mbacke, di membre ci association bi.
Waaw, loolu moom boo xoolee rek, yow bu ngeen xoolee nit ñi ni ñëwee rek nga xam ne kon faj sooxe na, ndax boo xoolee dëkk doone Daaru Salaam li fi yeewoo su nit ni mu toll, ñu am poste santé, xam nga loolu paj mi sooxe na. Kon xam nga dëkk bu toll Daaru Salaam war na am centre minimum, centre santé war na ko mën a am. Te nit ñi moom boo xoolee nit ñëwee da nga xam si ni kon am nañ problème faju, faj am nañ problème, ndax boo wootee rek ñëpp ñëpp fajaru ñëw, ñëpp ñëpp ñëpp. Am ñoo xam 6 heures du matin ba tey ñu ngi fi, te am ñoo xam naa dañuy xaar ba ngoon, ndax ñu ngi fi ba 18 heures incha Allah.
Journée bi nag, ndewi kër docteur yu bari bokk ci secteur yu wuute ñëw nañu ngir rek ceytu ak faj jàngoroy askan wi lee.
Donc tey nag am nañ fi ophtalmologie, ñëpp ñi nga xam dañuy faj bët, am nañ fi odontologie, am nañ fi pédiatrie, am nañ fi maternité, am nañ fi dentiste. Donc kon jël nañ, ciblé nañ tey ay secteurs yu bari yoo xam ne daaw yu bari amuñu ko woon, mais ren yokku na daal. Kon xëy na bu ñu demee ba ci kanam danañ gën a mën a yokkaat, mais ba spécialité yi gën a am solo ci wàllum santé yëpp, Yàlla def na am nañ ko fi tey.
Ñi lee di bàjjanu gox yi itam gis nañ seen bopp bu baax ci journée de consultation bi nga xam si ne moom la Maam Cheikh Anta Mbacke amal.
Ndax journée bi sëñ Maam Cheikh ñun la ko defal, ñun ñi nga xam ne ñun ñooy bàjjanu gox yi, ndax kenn ku ne xam na ne bàjjanu gox santé rek moo ko ñor, surtout nag santé xale ak santé jigéen. Kon ñi ngi koy sant di ko ñaanal, ndax daaw melutoon nii te ren jii nii mu mel ni ngi ñaan Yàlla bu déwénee mu romb fii yëpp, ndaxte gis nañ ne jigéen ñi nga xamante ni bëggoon nañoo gis gynécologue te mënuñoo fexe ba gis ko, tey jii am nañ occasion, ñi ngi leen di dugal. Kon ñi ngi ciy sant di leen gërëm, kontaan nañ ci torop nag, macha Allah. Yàlla na affaire yàlla na dox bu baax a baax. Lépp nag sëñ Maam Cheikh la ak El Hadj Boydo Ba mi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci poste de santé bi, ak Sarata Jéeme mi nga xam ne mooy sage-femme bi. Ubbil nañ ñu seen kanam ba chaque jour ñu ngi fiy ñëw di indi ay malade. Maam Cheikh depuis affaire bi commencé ba tey noppaluwul, mi ngi ci bàjjan yi di wax programme bi ni muy demee. Kon ñu ngi koy ñaanal bisam bi yàlla na réussir te ñu amaat ay yeneeni bis ak bis ak yu baax.
Dongo daara itam, association santé éducation emploi fàttewu leen benn yoon ci journée bi. Loolee nag moo waral bile sëriñu daara di wane mbégteem ak cantam.
Ndax damay wax ni sëñ Gaawaan mi ñu turandoom, ku la wax lim liggéey ci wàllu santé ci ay archive, moom bu ñëwee nekk sët sëñ Gaawaan def loolu, rawatina ni mu jàppalee dong ak néew gi doole yi, loolu war nañ ngeen taxaw leeral lu am solo. Maanaam dong daara yi seen cant, sëñ daara yi mënuñoo wax lépp, dañ ciy wax leen bàyyi leen li. Am na dong yoo xam te ji seen waajur mu ñu leen yóbbu hôpital, am ñoo xam seen waajur mu leen génneel boo xoolee ordonnance, waaye sëñ Maam Cheikh fexe maam ba jàppandal mbir mi, donga yi faju faju boo xam ne maam wàllu bañ ñi mu baree ci donga daara yi ak bëti mi, surtout wànneen. Am na ñoo xam ni dañ gën tufaay ba sonn, te docteur yi fi ñëw tey ji ni ñu jàmbaar ak yu daaw yi, maanaam dañuy faj donga yi fajin woo xam ni am na ñoo xam daaw ba ren amuñu problème boo xam ne leen daloon. Am na donga boo xam ne yaa ne ma daaw bi nga consulté fii daaw ba ren dañoo lay jëwatu ko ci wàllu bët yi metti, wàllu bëñ yoo koy sonal. Kon day mel ne si Maam Cheikh ni defal li mu defal Population bi am solo, waaye donga yi ci daara ñoo gën a apprécier, ñoo gën a sant baax a baax ci liggéey bi, ndax liggéey la wax mucc ayib la. Loolu lépp nag ànd ko sëñ Maman mi nga xam rakkam la, yor daara sëñ Sidi mi nga xam ne mooy waajuru sëñ Maam Cheikh mi nga xam ni liggéey bi liggéey mucc la ayib la. Nañ Yàlla dëgëral ko, sàmm ko, àggale yéeneem rajo alxuraan mi nga xam ni moom la dongay jàng di ko mokkal di ko tari. Yal na Yàlla taxaw bu baax, sàmm ko, àggale yéeneem, barkeb sëñ Tuubaa.
Way kër docteur yi fi teew di rafetlu bu baax journée de consultation bi nga xam ne moom la doon amal.
Waaw, lii vraiment dañ koy rafetlu bu baax a baax a baax, ndax médecin liggéey mooy nekk au service de la population, te nu mu gën a jàppane ci population bi rek gën a baax. Donc bu ñu amee opportunité di faj nit ñi gratuitement, di leen may garab, je pense que loolu sant Yàlla la. Dañ koy rafetlu tamit bu baax a baax. Moo tax bañ ci woowee dañ cee sawar lool. Liggéey bi aussi ñu ngi koy ànd ak association bu ñuy wax Touba Assistance Médicale. Touba Assistance Médicale day regrouper ay médecins, pharmaciens, dentistes nga xamante ne ñoom dañuy œuvrer ci social. Fépp fu leen waaye woo pour dimbali nit ñi, ñoom ils sont partants.
Jàngoro yi ñu fi nemmeeku nag bokk na ci tension ak diabète ak yeneen xeet yoo xam si ne sukkar ak xorom moo leen di waral. Médecin bi nag di ci artu bu baax a baax askan wi le.
Fi mu ne nii jàngoro yi, xam nga fi mu ne nii bilan mi parcours la ñuy def bañ tàmbalee léegi, mais yi gën a gis fii moom tension la ak diabète ak problème estomac, syndrome ulcéreux, moom la ñuy gën a faral di gis fii. Voilà, tension dafa bëri ci sunu zone yi, ndax ku ne xam na ni fii ni ñuy jëfandikoo ci xorom dafa bëri, te OMS mi ngi recommandé nit ku ne 5 grammes xorom nga war a lekk par jour. Fii da ngay gis kuy lekk 30 grammes xorom, presque 6 fois la normale. Donc de ce fait nit kooku day exposé wu ci tension. Ñam bi aussi day bari suukar, de ce fait kooku tamit day exposé wu ci diabète. Donc ñu ngi appelé population di leen woote ci wàññi consommation xorom bi ak consommation suukar bi, ndax gis nañ ni tension bi dafa bari léegi trop, rawatina ci ndaw yi. Tension bi yéeg bari na ci, diabète aussi dafa bari léegi ci ndaw ñi trop vraiment waaw.
Askanu Daaru Salaam li ñuy sàkku ci nguur gi mooy mu dimbale leen ci seen wàllum wér-gi-yaram, ndax am na gàllankoor bu baax.
Waaw, ñun tamit ñu ngi sàkku état bi dem mu dimbali ñu, gestu waa Daaru Salaam. Xam ne nit ñi, population bi sonn nan, sonn nan lool, sonn nan trop, ndax li ñu sonn gi mooy ndax nit ki moom bala ngaa mën a def dara da nga am wér-gu-yaram ba pare. Te fi ne boo xoolee yow, boo génnee si biti nga xool fekk si nit, da nga xam ne kon nit ñi soxla na am paj.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.